Leen indi ñu wat ko, mu ne nañ ko takk ñaar ñi. Ñu jël carotte ba takk ko Baye Mujjoom ngeen ak Baye Daouda Ngom. Cheikh Ibra Fall na dox leen ba nee ñëw ma gis. Nee ñu dox ñëw mel na ay fas kay. Nee na bi ñu doxee ak watat carotte bi ñoo fekk ñu takk leen ko comme ni ñuy takkee fas. Cheikh Ibra ne bu ngeen demee na ci Modou Moussa Mbacke warte ngeen fekk si ma fii. Ñu dem keroog bi sëñ Modou Moussa wàccee ci saxaar gi, wax nañ ne bi mu gisee ñi nit ñi takk sareet ki watir bi dafa dar gémmiñam ndax xanaa bàyyi Cheikh Ibra defatil ñu ne ah kenn xamul lu mu doon. Daal di mu ne ko nee na nga war ci te ñëw. Mu daal di cay war. Keroog Cheikh Ibra bi mu ñëwee def na nañ ko dalal. Cheikh Ibra nag bu masaan a gis doomi sëñ Touba day santaane ñu dalal ko, dana yónnee lu mat ñetti xeeti bernde ba pare jël addiyam def ci poosam door a ñëw raam nuyoo. Cheikh Ibra mos sa jox loxo kese. Waaw.
Te du ko dogaale di nuyoo.
Déedéet.
Da koy dalal ba
Déedéet, da koy dalal ba noppi. Yónnee ko ay bernde ba pare nag daal di waajal nag addiya ñëw nuyoo, ñëw nuyoo. Waaw, xam nga loxo kese moom Cheikh Ibra moom bokkutoon ci lu mu digle. Waaw, parce que ba fii mën a ci yoon wi sax kër sëñ Cheikh Jëmmu Gee kenn dafa nuyoo loxo kese. Te am na ci kër Cheikh Ibra yëpp nag. Sëñ Mouride daan nañu wax ne ab socc sax baax na, waaye loxo kese kenn du ko xëy du nuyoo sa sëriñ. Waaw, nee na socc sax moo tane loxo kese. Loxo nii rek déedéet. Waaw.
Ndeysaan, jàngale na lépp.
Waaw, sukk sax na faal moo gën joxe loxo. Waaw.
Ndeysaan.
Loxo kese, waaw. Nuyoo murit moom Cheikh Ibra ko indi ci yoon wi, mooy nuyuwaale dara nuyoo murit.
Wér na de, lu wër.
Léegi nag bi loola amee nag ci la Cheikh Ibra daal di koy dalal. Loola am na la ca xew, xam nga li ma wax rek jotaay yi, waaw, dellul bunt bi da cay am. Waaw, su ko defee loolu rek wane nekkoon ne Cheikh Ibra, xam nga lu toll ne ñaari nit nga takk leen ay saret ngir ñu jëli ko sëñ Modou Moustapha, kon wane na pas-pas bi nga xam ne am na ko ci Serigne Modou Moustapha. Lépp tamit wëlbatikuwaat di ko taxaw, maanaam taxaw gi mooy lépp loo xam ne gis na ne lu Serigne Modou Moustapha taxaw la rek, Cheikh Ibra kenn du ko ci jiitu. Benn ci raay bi dinañ ci dikk. Xam nga ne 1500 nit ñoo ko doon gas, Cheikh Ibra joxe 700 nit.
Wër na.
Loolu sëñ Aline Badara, xam naa li ma la wax rek comme que élément fi ne li gars yi taataan moom fi ne mi ngi fi te yaatu na.
yi ñëw Wër na, wër na. Sëñ Mamour, jaajëf. Li mënul woon ñàkk ngir wane ni sunu jàmbaar ja ba ñu noppee gis Cheikhul Khadim si taahir si atum 1927 si miladiya ni ma ko waxee. Sëñ Modou Moussa Mbacké nekk fi, mu ànd ak moom si diirub 3 at. Laataa ñu si dikkaat ngir gën a yaatal, dañu àndaate ko waa régie, ndax loole lépp njaarim la xewee. Te njaareem googu jeexital gépp nga fa.
Lépp nga fa.
Ca Buqaatul Mubaarak.
Mboolem bagage yi sëñ Tuubaa yóbbu woon ci géej gi lu ci ëpp ñu ngi foofu.
Wër na, wër na, yi mu doon jëfandikoo lépp nga fa woon. Ñu ànd ak kon waa régie barkeelu si bagage yu am solo yooyu yu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, incha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Fekk fa suñu nijaay Fallou Galass la.
Xam naa mu ngi ñuy teewlu jamono ji. Bu ñu noppee ñëwaat si li des si waxtaan wi.
مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما لانتهاء عام بكسسي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu fii ci barab bu tedd bi nga xam ne moo di Buqaxatul Mubarak, di pàkk bi nga xamante ni bii ci la ko tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim def 15 at ginnaaw bu mu jógee ci liggéey borom bi subhanahu wa taala ci atum 1912, mu di njaareem. Bi nga xamante ni bii Serigne Touba Xaadimu Rasul jóge na Ceen Jolof ca doon wax wayam bu sell wu màgg woowee nga xam ne mooy ndamul lislaam, wax ne raamu masiri ila Njurbel la daa lasasin law xaayanu zirama fi sirama raamu. Pàkk boobu ci lañ taxaw tey jii di leen fi nuyu, di jiital ci nuyoo bi jëwriñu yoon wi nag di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général kulu murit, di ñaan sun borom gën ko fa yàggal lool te dolli ko ak wér. Di leen nuyu itam ci turu Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim. Di leen nuyu ci turu njabootam gi di Serigne Abdul Fatah Gaynde Fatma ak Serigne Cheikh Mbacke Madina ak seen doom di seenub sët di Serigne Moustapha Mohamed ak mbooleem njabootu Serigne Moustapha Moudou Moustapha gépp. Mbokk yi, ñu nekk ci pàkk bu am solo, ngeen jàkkaarloo ak fu tedd fu am solo, suuf soo xamante ni bii mbooleem li Yàlla gërëm ci jamonoy Serigne Touba teg nañ fi seen tànk.
Te bu ma waxee ne mbooleem li Yàlla gërëm teg nañ fi seen tànk, yaa ngi koy tàmbalee ci ku tedd ki di magu mag ñi, di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne bërëb bii ñëw na fi fekk fi Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye ahlu Badar, ñi nga xam ne ñoo doon àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te foofu ndamul Sëriñ Touba gën fee feeñe, ndax Serigne Touba nee na bi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ca sama pàkk bee di Touba, te booba demaguma ci géej gi de, sama bëgg moo doon bokk ci ñooñu, bokk ci ñiy àndandoom yooyu nga xam ne ku gis yonent bi gis leen, te bu ëllëgee kenn ku leen di gën a màgg daraja du am. Sama bëgg-bëgg moo doon loola. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee la mu waxoon Serigne Touba mooy: fii de ku masaa liggéey ba toll fii nga toll, ñu feeñoo ko nii ñu ko feeñoo, bëgg-bëggam mooy bokk ca ñooña. Waaye ku ne xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul bi muy ñëw ci pàkk bi jéggi na ñooña, ba nga xamante ne dem na ba àgg ci wax ne damma ayaati li ayatillah, te loolu moo ko njëkk a wax ci kaw suuf, sama dund gi ak dundug Yàlla gi moom lañ tàmpale muy benn. Demaat na ba àgg wax na itam ñooñee doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis nekk tey maay seen jëwriñ, ndax maay xaadimu rasulullahi, la haada abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra izmatan wa xayri rasul. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci pàkk bii la dajale loolu. Bi mu ñëwee ci pàkk bii, mbooleem lu mu doon bëgg ci àdduna ci la ko am, ndax fii la waxee ne malakani dunya wa uxra samadu maa hindahu lixtaaruhu Muhammadu. Adduna ak alaxira li ci nekk Yàlla teg na ko ci loxol yonent bi, yonent bi tànn la ci gën mu teg ko ci sama loxo. Fii la Sëriñ Tuubaa Xaadimu wax Rasul waxee ne dimaamu wara xasri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani. Lu Yàlla mës a bind nga am, ngay noyyi wala nga am bakkan, sa bakkan suñu borom takk na ci ak buum teg ko ci sama loxo man Xaadimu Rasul. Kon mën na ne Sëriñ Tuubaa ci pàkk bi la amee lépp lu mu bëgg. Pàkk bii nga xamante ni bii ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul nit Yàlla yëpp fekk nañ ko fi. Mag ñi gën a miin Njaaréem, gën a xam li xew ci pàkk bi, daa nañ wax ne ku masaa di dox ci suufu pàkk bi danga naan ndax du ma dajeeg Jibril, ndax lan miin ci làmmiñu Sëñ Tuubaa mu naan négal ma laaj ko ji sama borom ak Jibril nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñoo ngi ci néeg bu tedd nag boo xam ne bu ngeen jàkkaarloo ak gaal yi, da ngeen xam ne yii gaal moom ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim rek lay màndargaal. Xam ngeen ne boo xoolee këll yi, xam ne léegi lu amatul ci àdduna bi, waaye xam ne yii këll am na loxo bu tedd bu ci daan dem. Mel ne yii mooy ndabi cosaan yi nga xam ne moom la ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim daan yor. Yaakaar naa ne itam ku xool satale yi xam ne am na jeexital lool. Barabu ngi nii bu tedd boo xamante ni bii lépp barabi Serigne Touba la. Waaye bu ngeen ñëwee ci waxande yi, xam ne fii lu fi ëpp ci li jóge ci géej gi la bokk, ndax waxandew benn jàpp di benn loxo, wax nañ ne mooy yi sëñ bi yóbbu woon ci géej gi, ndax amutaan ku ko daan jàppale. Mooy wépp waxande woo gis rek mu am jàppukaay ca digg ba rek, xamal ne benn jàpp la sëriñ bi moom la daan liggéeylu, ndax mooy yim daan ŋàbb. Kon yi ay jeexital la yoo xam ne gis ngeen ko, ay téere ci nekk yépp di téere sëriñ bi yoo xamante ne bii am na jeex. Mu ngi noonu. Waaw, gis ngeen waxande yaa ngi nii, lépp liggéeyu sëñ bi la, amu ci benn boo xam ne.
Jërëjëf Serigne Fallou Galass Syll ca Touba, di ko ziar bu baax a baax, ni nga ko waxee sëñ Mamour. Dikk jàmbaar si reportage bi nga xamante ne ay jeexitalu sëriñ bu mag bi la ca Njaareem, Boqaatul Mubaarak, di ko di si ziar bu baax a baax rek mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk foofu, di ko taxaw. Kon sëñ Mamour, mu ngi noonu nga xamante ne lii lépp rek ngir fàttaliku ku tedd kii nga xamante ne rek sunu lépp moom la. Waaye te jàmbaaram ji nga xamante mooy sëñ Modou Moussa Mbacké, ni nga ko waxee, ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci yen bu diis bi nga xëy ni nuru na la diis ci ñun, te mujj woyof tooy, ndax yaakaar naa ni taxawaayam boobu moo waral lii yëpp tey. Ndax nag fa mu taxawee la mbir yi jafe woon lool, waaye am ku mel ni jëmm ju tedd ji si wetam, sunu jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall, tax lépp woyof. Sëñ Mamour, sànq junj nga lu am solo di gasum raay bi.
Ngas mi danaa ci dëkk sax xam naa, waaye rek dafa am lu may àggale tuuti foofu. Ndax maa ngi woon ci ni sëñ Modou Moussa, ni Cheikh Ibra Fall fonke woon sëñ Modou Moussa, maanaam ni mu ko jàppe woon. Am na bis boo xam ne njaarim la, Cheikh, mag ñi nee nañ Cheikh sëñ Modou Moussa daa ñëw, Cheikh Ibra gis ko rek tudd Yàlla. Waaye tudd gi mu tudd Yàlla ci kanamu sëñ Modou Moussa tax na mu yónnee ca maam Ibrahima Kane. Na ko nee leen ko lu fa nekk ci addiya na leen ko jox.
Waaye juru Baye Cheikh Kane
waaw, waajuru Baye Cheikh, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Baye Cheikh Kane, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko.
Amiin Baye Cheikh.
Nee na dafa ne demal leen ma ci Ibrahima Kane, neew leen ko lu fa nekk ne leen ko jox. Nee na bi ñu indee addiya ji, Cheikh Ibra jox ko Serigne Modou Moussa, ne ko tudd ma Yàlla fi yow ngir tiit, dama ko doon noyee. Waaw, nee na tudd Yàlla da ko doon noyee.
Loolu waaw, nee na bu ko masaan a gis bu tuddee Yàlla rek da koy jox addiya. Na ko nag maa ngi lay tuubal ndax tudduma Yàlla fi yow, dama ko doon noyyee rek. Waaw, loolu cër la boo xamante ne bii Cheikh Ibra joxoon na ko Serigne Modou Moussa.
Di fàttali ni Baye Ibrahima Kane day baax wax, moom nag moo yoroon lu jëm si coffre-fort.
Waaw, moom moo daan denc addi yi ak mboolem lu fa masaana ñëw ci takkaay ak lu ne rek, moom moo ko daan dencal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima
Moom Baye Ibrahima Kane. Baye Ibrahima Kane moomee nag si la Cheikh Ibrahima yónnee ne leen ko lu fa nekkoon ne leen ko jox. Nee na bi ñu demee jëli addiye ji, du ñëwee Cheikh Ibrahima jox ko Serigne Modou Moussa Mbacké na ko tudduma Yàlla fi moom ci kanamam, dama ko doon noyyee. Waaw, nee na def na ko sax ñaari yoon yoo xam ne bu ci nekk loolu gaar na ko. Waaw, li nga wax léegi ci ngas mi, xam nga ngas mi raay bi dinaa ci dikk tuuti rek, te xam naa du ñu ànd ak Baye Moustapha Seck sax jumbut ci kanam tuuti dana ci leeral dara. Waaye sëñ Modou Moussa bi mu jiitee liggéey bi toogul, maanaam si xam nga ne da daan ñëw di xool fu liggéey bi toll. Baye Fall, waaw, sëñ Modou Moussa Mbacké. Baye Ibra Fall Madior nee na biñ egsee Ndula ñëw na fa ànd ak sëñ ma Surang ak Mbaaxaan. Nee na keroog, waaw, Mbaaxaan mu Lat Joor, nee na keroog warga wu bëri la ñu jox nañu maa ngi janoog yéen, da ngeen ci am ndimbalal tey ak loolu ëllëg. Nee na sëñ Modou ko wax keroog. Waaw, da ngeen ci am ndimbalal tey ak loolu ëllëg. Te loolee feeñ na ci liggéey bi. Naka jekkit maam Cheikh Ibrahima Fall it moom it noonee la daan ñëw di leen demee ko set, ndax xam nga ne bu ñuy tolloog dala nettali woon naa ko fi, Cheikh Ibrahima ñëw na ba bàkkeelu ca liggéey ba. Loolu mooy yoon wu mujj sax xanaa mu gisanteeg ñoom, ndax booba da doon tàggateeg ñoom, defe naa ci yoon woowa ca la wàcc. Moo tax njàmbaar gi sëñ Modou Moussa, te dégg naa léegi rek ci borom xam-xam mu wax ne maanaam su masaan di jiitu di dem da ngay ba wékkoo maxtu mi ak garambu bi ni mu ko daan sole ak kaala gi ni mu ko daan laxase ci bopp bi, nga xam ne jàmbaar dëgg ngi nii, nga xam ne lu masaan a santaane ci yoon wi mooy jiitu. Waaw, mooy jiitu, maanaam mooy jiitu taxawul ko boppam. Loolu ngas mi ci la bokk. Boo xoolee Baye Moussa bi mu nettali keroog réunion yi ñu jot a def ci ngasum raay mi yëpp, bu ci nekk mooy toog, Cheikh Ibra toog. Benn bi bu fekkee ne Cheikh Ibra bu Cheikh Ibra mujjee ñëw jotaay ba it sëñ Modou Moussa dana toog ak taalibe yi ba buñ tàmbalee waxtaan yi yoon wa Cheikh Ibra mujjee ñëw te ànd ak sëñ Yaaram Mbay, dégg nga keroog ko Baye Moussa di nettali ca réunion ba ñu mujj a def njariñ ca ngas ma la ca xew. Waaye itam keroog bu ñuy tàmbalee liggéey ngas ma it moom moo jiitu jullee leen ba noppi. Waaw, julleem néew la leen jullee sax. Waaw, Baye Abdou Niang moo ma ko wax, moo ma ne maa ngi woon ca sàppe sa taxaw.
Loolu day wër.
Waaw, mu ne ma manto la sol bu sokola sol laa fa taxaw ci njaareem ci pénc mi kàbbar ñetti yoon, nee na tibb suuf suynu ñu tàmbali liggéey. Mu ne ma boobu at noo pel di tibb di sànni, waaye ku teg sa pel ma fab.
Ndeysaan.
Moo ma ko nettali de, nee na maa ngi ca sàppe sa taxaw. Nee na koroog sëñ Mourou Moussa ñu jullee julleem néew, ñii dee néew. Te loola nag bul fàttalikul ne ngasum même soldaar sax keroog bi ñuy dem sëñ Tuubaa da leen a jullee.
Wër na.
Waaw.
Ndax jaayante dëgg mag ñi amoon pas-pas.
Ma ngoog ne leen ku ca faatu mel na ne ko ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faatu Badar. Waaw. Keroog bi ñu ñibbisee sëñ Ablaye Fall Ndar nee na maag Cheikh Modou Fall maa mujj ñëw ca soldaar sax. Waaye sëñ Tuubaa xiim attaay ci loxol boppam ne leen na sëñ Ablaye ñi nga ñi ngeen ñooñu ngeen àndaloon mooy nasaraan si kuñ liggéeyloo ba noppi ci yow ba dalee mosal tuut tuut ci seen wërsëg nu ngeen ko tuddee. Sëñ Ablaye ne ko xanaa à la traité, mu ne ko yegg naa fa ak yéen. Nee na sëñ Tuubaa ko wax ci làmmiñam na ko li des ci seen dund yëpp seen bénéfice la, te ku ci faat mu dugal àjjana.
La ilaha illallah.
Nee na bañ fa jógee Cheikh Modou Fatma nee na Cheikh Ibrahima wax ma ne bu ma koy jub Cheikh ma ne Fall, mu ne ma ndax xam nga déexañ le?
Déexeñ le.
Waaw. Mu ne ko Fall luy déexañ le? Mu ne ma ñaar ñu yëg mbir, kee fëx fa la, kee fëx, kee jiitu, kee topp ci mooy déexañ le. Daan na ma seen gaal ga ba mu bënnee koloog ca soldaar sax nu ngeen mujje? Cheikh Modou nee ma ne ko xanaa Fall dajaloo di sikar rek ba jàmm dikke ñu. Nee na Cheikh Ibrahima muñ naa doom naka la bënn ma yëg ko sëñ Bamba yëg ko ñu déexañ le. Mu jiitu ronu ndox mi yanu bopp gaal ga ma yenu genn ba. Daan na ma xanaa gaal ga diggul, ma ne ko de, mu ne de xanaa du dig de.
Du dig kañ. Kooku gaal maam du mës a du mës a dig. Barki maam Seera Fall. Lu am solo ndax sëñ Mamour léeg-léeg dañ ko miin xëy na sig wax. Ba léeg-léeg xëy na sama classe gi nañ ko war a seetantalee dafay xaw a des. Waaye lu toll si 50 kilomètre wala lu ko ëpp nga nar faa tëralum raay. Ndax li naan Touba fa la raay wa téenee, dañ kaa miinuk wax. Waaye lu dëggu la. Ndax soo duggee biir Touba gisoo fa raay bi génnee.
Kon da lay wóor ni li ko dalee Jurbel ba dugg biir Touba, maanaam propriétaire privé la, maanaam loo xamante ni ab askan, ab communauté ñoom ñoo ko moom. Tey jii bu leen neexoon, raay bi jógee Touba ba bu jógee Jurbel ba Touba, ku fa dawal sax saxaar ku nekk da ngay fay. Kon li ñuy def autoroute à péage bi. Ndax jàmbaar yooyu nga wax nii ñoom ñoo ko tëral.
Ñoo ko liggéey.
Dërëmu kenn demu ci. Loolu nag njàmbaar ak pas-pas ak dogu ñi nga xamante ni ñooy sunu maam yu tedd yooyu. Waaye te ñii nga xamante ni ñoo nekkoon seen kanam. Sëñ Modou Moussa Mbacké, maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni diirub 3 at yëpp, bu laajtee joxe na, bu laajtewul joxe na, di diisoog moom, di ko taxaw zaahiran wa baatinan. Dañuy ànd ak sëñ Moussa Mbacké Gaynde Fatma, di ko ziar bu baax a baax.
Jàmbaar dëgg.
Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké, moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Moom it lenn si ay témoignage yoo xam ne def na ko ci diggante bu am solo bi, di diggante sëñ Modou Moussa Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall, te dellu siwaat si li des si waxtaan bi.
Yàlla ñu ngi lay sant ci dalal gi ak laaj bi. Maam Cheikh Ibrahima moom dafa doon jëm joo xam ne kiimaan ak suñu borom la. Li may wax sànq ne Sëñ Tuubaa moo ne laaya la baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Bir na ci képp koo xam ne kii am nga wilaaya. Wilaaya moo nag mooy ak pal. Ak pal nag suñu borom moo koy jox nit ki ginnaaw bu ko soobee. Borom Tuubaa ne képp koo xam ne kii am nga wilaaya, xam nga ne laaya la ci suñu borom bindee fii. Waaw, kon dafa mel ni Cheikh Ibra bayit woowu la tontu, te amaana bayit woowu wàccagutoon, ndax bam ñëwagul ca Mbàkke Kajoor am na nu ñu daan doxe ci nuyoo, toog yi nag, waxin. Te boo gëstu alxuraan di nga gis ne aussi sallallahu alayhi wasallam dañ ko daan nuyu, lenn ci naa dañ ko daan nuyu di ko addu ey Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba suñu borom wax ak ñoom: bu leen ko nuyoo nii, bu leen toogee ak moom nii, bu leen waxee ak moom nii, daggaleen seen nagu bët, seen nagu bët. Maanaam kon tarbiya dikk na, baat boobu rek lay wax. Kon Cheikh ba mu ñëwee, lii ñuy wax naan sujjóot ak araam, mel na ni moo ko fi indi, donte gaa yi bëggoon nañ lu baax di ko xeñtu, gis kii niin ba tag yàlla ñu topp ko, waaye méthode bi ak organisation bi, loolu moom mel na ni Cheikh moo ko indi taalibe gi. Ba pare mu doonus gor nangoo jël boppam jox ko moroomum gorom laata ñuy wax ci mbirum baatin ak rëy ci la suñu borom rëbbee seytaane. Waaw, kon moom la mu njëkk a def mooy dindik rëy ci moom ak képp koo xam ne ki yaakaar nga ko, lo yoon woowu la wone. Waaw, loolu la te suñu borom ak rëy ci lay daf ne kibriyaaw moom mantalu bu mosol képp ku ma ci képp ku ko bëgg a bokk ak man ma tabla sor dara du ma ci fekk. Kon Cheikh Ibra loolu la njëkk a dindi. Kon ñi ñuy tuddee murit yi xam ne ak woyof moo ñu war. Kon Cheikh Ibra fàttali na alxuraan la mu waxoon diggante yonent bi alayhi salaam ak saaba yi. Bu ñëwee jaar fi mu jaar ak Cheikh Borom Tuubaa, Borom Tuubaa dem mu fees dell ak yàlla moom Cheikh Ibra. Am na genn góor en parenthèse ku ñuy wax sëñ am sa jaane, dégg nga ko, wax nañ ne mas naa wax ne góor yàlla yi bu ñuy yéeg jëm ci yàlla ñaar la ci dul gis la xamul fu ñuy jaar. Cheikh Ibra la ca wax ak sëñ Baara Aminata. Loolu sëñ am sa jaane ko wax. Sëñ am sa jaane ci lu wér dekkal na 15 néew jamono Cheikh Moustapha. Loolu lu yéeme la sëñ bi na gëstuwuñ ko sax, waaye lu amoon jafe-jafe yu amoon diggante taalibe yi ak gor bu ñu bëggoon gor ngir liggéeyu sëñ bi ak ñi ñuy tudde ay pël, ñu jëmmoonte loola feeñ ci ñooña génn àdduna. Sëñ am sa jaane moom lañ woon Jox ko 15 soccet. Bu jëlee wax tëfli ci soccet, dóor ci nit, soccet ba faat nit ko jóg. Am na fii sëñ bi ci xam nga loolu dafa doon lu yéeme loo xam ne duñ ko bëgg di wax, parce que dafa mel ni kon loolu dong la ñuy wër, waaye yëf yi nekkatu foofu, ndaxte loolu ba am na circonstance yu taxoon mu def ko. Isa ibn Maryama kon xam nga dama la wax soccet, jël na picc defaru ban ëf ko mu jox ko ak dund mu dem. Waaw, kam man loolu la Isa ibn Maryama moo ko man loolu sëñ Amsa Jaan. Sëñ Amsa Jaan nag wax na li ci Cheikh Ibra. Kon ay mbiram lu làqu la. Pour commencer, man mii koy wax maa ko gën a réere xëy na. Kon nag mbiram lu yéeme yéeme la, ndax ku suñ borom yónni la mu war a ñëw accompagner sëñ bi, bokk na ci ñooñu. Waaw, lam njëkk a def wala lam njëkk a wax bi nga xam ne sëñ bi génn na wuy ji boromam mooy nañ fàtt teen yi ci biir kër gi. Cheikh Ibra Fall loolu njëkk a wax, nañ jël teen yi fàtt ko, nañ ci jël kii def ci ba nga xam ne bii ku daan gis borom Tuubaa nga xam ne dafay génn nañ Yàlla nee na Jibril alayhi salaam dikkal na ma léegi, ñu xëy xëy gisatuñ kooka. Choc bi muy def ci nit ki mën naa tax amaana lool, waaye suñ borom nag dimbali nañu ba murit yi ànd akuk dal, ànd nañ ko dal. Xam ne kon chantier, grand chantier yooyu ñu tuddee ñuy juñu sànq ci ginnaaw bu sëriñ bi demee ñu war a jëfe ndigalam moom Cheikh Ibra ba yow ma ne moo ci man, bokk na ci ñi ci man ak sëñ Mandoumbe Mbàkke, ñëpp a liggéey, ñëpp a jox Cheikh Moustapha bopp, waaye dañoo xam ne lii ndigalul borom Touba la, te kenn ku ne bëgg a jëfe ndigalul borom Touba, ndax lu mu bind la ba fi. Waaw, kon Cheikh Ibra kii ak Cheikh nekk ak Cheikh Moustapha moom ci boppam sëñ Madiba mas naa bi ko sëñ Touba wàccee, Cheikh Mos sëñ Touba sëñ Madiba la yónni ci Cheikh Ibra lay ñëw de, waaye damaa yaar sëñ Madiba. Cheikh Moustapha dafa ñëw, sëriñ bi yónni ko ne ko nel Madiba wàcce nañ ko, na dem ca Matar Marème nekkal ma fa, ndax moom mag la fi ne te maa foroon nekk te mënuma faa ne. Matar Marème mooy bàyyi sëñ Madiba. Sëñ Madiba samp ay rangooñam di jooy daanu jël maanaa. Cheikh Moussa ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko damaa xam ne bu may laxasaayu dee laa bëggoon mu tàggale maag laxasaay. Xool boobu Pastef, dee laa bëggoon mu tàggale maag laxasaay, kooku kon ban àdduna. Cheikh Moussa ne ko déedéet, sëñ da laa soppil ndigal li, léegi da ngay dem ci sëñ Matar Marème, man na ni boo fa nekkee yaa ngi ci ndigalam. Ko dikkaat léegi nag def nii dongay laxasaay njëkk yi daan def, booy tàggatoo dem ci sa magi taalibe ñaanal la. Mu njëkk Cheikh Ibra dem kër Cheikh yëglu. Cheikh Ibra génn, wax nañ Cheikh Ibra ci fauteuil buy wëndeel la toogoon. Yegg si, bisimilah Madiba, lu doon say tànk? Mu nettali ko lii ma la nettali ci tënk waxtaan wi. Sëñ Cheikh Ibra wëndeelu ci siis bi, jàkkaarloo waat ak moom ne ko ah bisimilah, ana Modou Moussa? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko ah jëm ju doy waar a ngi noonu. Ne tekk mu yàgg, mu ne ko waaw, ana soxna sant Lo ak soxna sant Diop? Lii waxtaan ma ci yóbbu, waaye day mel ni day nur leen, waaye may Borom Tuubaa moo yaatu, fu ne am na fa. Xam nga kuy wax soxna sant Lo ak soxna sant Diop, soxna Aminta Lo ndey sëñ Mbàkke Madina ak soxna Fatma Diop ndey sëñ Cheikh. Sëñ Madiba ne ko ñooñu de ña ngay soog a ñëw. Mu wëndeeluwaat, bisimilah jàmm, ñooñu de bu ñuy indi kii buy indi xutba samaan lay indi. Cheikh Ibrahima njëkk a wax loola. Waaw, kon ki ñemee taxaw wax loola te waxewut bakkanam, daaw wax bakkanam, daaw defe bakkanam. Kon kooka xam na lu nëbbu, lu nëbb nag moo sonal nit ñi.
Jërëjëf sëñ Moussa Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Mamour di ko ñaanal bu baax a baax a baax, mook njabootuk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gépp ak waa Daaru Xudoos.
Sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te nu ànd ak wér. Gis nga Sëñ Moussa Ndiagne ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Moustapha Ndiagne.
Sëñ Mamour, gis nga maanaam Pastef ak pas-pas bi nga xëy ni moom la mag ñi amoon. Wax dëgg Yàlla, mag ñi àndoon ak sëñ Modou Moussa Mbacké, mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci taxawaay bi, dogu bi, ba tey ji yoon wi fi mu toll nii daal dafay toll.
Tubaarkàlla sëñ Alioune Badara, xam nga sëñ Moustapha dañ koy ñaanal bu baax suñu borom doole ko fa yàggal te may ko wér. Sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma muy jàmbaar dëgg. Li mu nettali boo ko dégloo rek xam ne li ñu wax boobaak léegi rek daanaka moom la tënk. Mooy pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Modou Moustapha
Wér na.
ak taxaw ki nga xam ne taxawu na ko, ak li nga xam ne wane na ko, jaayante ko. Ndax xam na am na yoon woo xam ne keroog Cheikh Ibra wax na ne bi muy ñëw ay gaali xaalis la indaale. Bi mu ñëwee daa jël kaalaam takk ci baatam, jël car li jox sëñ Modou Moustapha.
Ndeysaan.
Loolu lépp rek pour wane ne te sëñ Modou Moustapha mii moom la fi Serigne Touba teg.
Ndeysaan.
Waaye di wane ne itam ne kon lépp loo xam ne la mu waxoon ci sëñ Touba koro ba muy joxe boppam, jullit ñëpp ameel nañ borub topp yonent bi te sëñ Bamba ko donnu. Kon ñi ameel borub topp yonent bi na ñëw fay si ko sëñ Bamba. Loolu tamit la wane ne ku amoonoon borub topp sëñ Touba ñëwal fay ko sëñ Modou Moustapha.
Sëñ Tuubaa.
Waaw, te gis nga ba muy wax ak sëñ Fallu la mu ko wax, toppal ci sa mag. Waaw, toppal ci sa mag.
Ndeysaan.
Xam nga ndigal loolu jox na ko sëñ Fallu keroog bi nga xam ne daje nañ wala boog ñëwandoo nañ benn bis, donte ne fekkanti wuñ fa, muy sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Basiru ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Njaaréem.
Loolu sax dañ siy ñëw ànd seeg sëñ Cheikh Mbaye, sëñ Cheikh Mbaye yaaram, di ko ziar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Moo ko sunu baay sëñ Moustapha Seck Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te xam ne moom dañ koy sagoo di ko safoo bu baax a baax.
Ndeysaan.
Kon ñu ànd ak waa régie si élément bu mujj bi, sëñ Mamour, suñ ñëwee nag doogo résumé mën a tëj.
Cheikh Moustapha Fall mii borom bis bi dey, rakkam yëpp la daan dajale, lu xew lu ne du bàyyi kenn. Dina ci indi benn bis, mooy Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam dem fi bàyyi ko. Yaay bintu jenn, yaay suñu Abdou Aziz moom ak wax ci néegam, nee na boobu mu nga Touba Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall dafa ñëw bisu ajjuma siyaar Cheikh Modou Moustapha Mbacké, fekk yaram bi tàng. Sëñ Moustapha Fall génn jooy. Sëñ Bassirou Mbacké dar ko ne ko Moustapha Fall, Moustapha Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko yow mi nga xam ne yaa nuy defal, boo defee nii nu nuy def? Mu ne ko tey mënatuma defal kenn. Daal di jóge Daaru Xuddoos ci bisu ajjuma ji dem Touba Fall, tëju ne rab, jël bëkk néeg ba teg ci buntu néeg ba ni bu kenn ubbi. Te suba sa def gaawu Cheikh Moustapha Mbacké dem. Baye Modou Lam mi nga doon wax léegi, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, Baye Modou Lam moo jóge Daaru Xuddoos ñëw Touba Fall. Ñu ne sëñ Modou Lam may nuyoo de, mu ubbi. Ba mu ubbee, mu wax ko xibaar bi. Yaa bintu jenn nee na nee sëñ Cheikh Jëmb Fall def nee nun yëgunu ci lu dul njabootu Cheikh Fall gi tàmbalee wàcc. Ku Cheikh Fall jur rek fas yi di ñëw di wàcc. Ñooñ tuut sëñ moo Taala Fall jiitu ñëw wàcc, sëñ Ablaye ñëw wàcc, boobu sëñ Bassirou Fall a ngi fi ñëw wàcc, sëñ moo Taala ñëw wàcc. Nii ma ko limee léegi ba njabootu Cheikh Fall gépp daje, ñu ne daraa xew. Mu waxtaan ak ñoom ci ni mu ko bëggee ba noppi, daa def njàmbaaram nga moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Yaa bintu jenn nee na ma sëñ Moustapha Fall daa di sotti ay saakoy pepp ni nañ ko soq lépp wal ko njanja te diglu sama baat. Daa di yónnee njaareem soxna ci njaareem ma wax leen ko, yónnee Cees ña ca Cees ma wax leen ko, fu nekk ñu yónnee fa dugub ju bari ñu soq ko wal ko. Nee bi ñu demee ba guddi, oto bi ñëw jël soxna yi ci Touba Fall, jël cere jooju ñu xam moom la ñu tayan, fu nekk mu dem fa indi leen. Nee mu daje leen Mbàkke Bawol gii. Nee ba asamaan setee mu rëy juróom-ñaari nag, juróom-ñaari nag, togg 300 ceeb, booli ceeb, 300 booli ceeb yooyee bàyyi ma baarak moo ko daan jiite. Mu ree juróom-ñaari nag, togg 300 boole cere. Baye Ndiame Diouf mii ak Baye Cheikh Tall Galo mu mag ak mu ndaw bokk nañ ci ñu ko daan jiite. Sëñ Moustapha Fall def loolee.
300 booli ceeb yooyee, yaa binti jenn ne dañ daan jal ndawal gi di ko jal, jal ko ba nga xam te ni bu dee ceeb doo gis ceeb, bu dee cere doo gis cere. Mu ne ko bu ci nekk, mu ne ko pàcc ci digg ba, muy 100 booli 50 ceeb, 100 booli 50 cere, mu jox ko sëñ Fallu mi fi toogal sëñ Touba. 100 booli 50 ceeb, 100 booli 50 cere, mu jox ko sëñ Modou, sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi fi wuy juróom bàyyi ko. Bis ba bis ba dil si. Yaa binti jenn ne na ñetti muy 600 ndab yooyu su ko mboole mi yenoo Mbàkke Bawol gii nii sëñ si jëm Faal def ci ndogu yi, yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah gi, sëñ moo taara Faal aw fas lay war ñu topp ci moom. Booba fi amul ëpp tëli, aw yoon la. Bu ñu demee ba Touba ñu ne pàcc bii pàcc, sëñ moo taala Faal jébbal ko sëñ Fallu ni fi toogal sëñ Touba, ni pàcc bi pàcc, sëñ moo taala Faal jiituwaat, ñu jébbal ko sëñ Amadou Mbàkke Gaynde Fatma. Sëñ mu taala Faal ànd ko njabootu maam si Ibrahima Fall gi ba népp noonu la demee. Gis nga raay bii ñuy wax bi ci tubaab bi santaase sëriñ bi def déclaration, mu joxe 42 millions, 42 millions ci yooyu jamono ba noppi, mu xamal ko ni ko mbooloo meet yaa leen di dundal, wax ko sëñ Moussa Mbàkke, te it doo leen dundale cere, yàpp ndawal nga leen di dundale. Bis bu nekk raay bi 1939 la tàmbali ba 1929 la tàmbali ba 32, ñetti at la. 27 la fi ko baax ki jóge, Sëriñ Fallu Mbàkke dem Makka 28, ba mu ñibbisee 29 ñu tàmbali raay bi ba 1932. Bis bu nekk ñu rey, bu dee nag yu mag ñaar, bu dee yemu maay ñett wala ñeent. Sëñ Moussa Mbàkke nangu. Mu ne ko junni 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 manœuvre ngay indi ak 500. Saa maam si Ibrahima Fall daal di joxe 700 yi ca saasa moom. Yoonu murid wépp si doole ci nekk wépp. Saa maam si joxe 700. Gouverneur général, réunion ba ñu def fee ca Njaaréem, gouverneur général ak gouverneur du Sénégal ak commandant du cercle bi nekk Njaaréem ak monsieur Balabé mi jëkk a nekk premier directeur général du chemin de fer fii ci gaarum Njaaréem bii. Gis nga loolu nuru mbaar fa Sëñ Moussa Mbàkke toogan, seen maam Cheikh Fall toog fa, sëñ Moustapha Fall toog fa, loolu la ñooñu lañ fa mujj dara jaale loolee. Mun ñu ne ko pay gi duñu la ko jox, duñu la bàyyee murit yi, ñu naa def nañ ko addiya. Wee saa bu fay jotee da nga nu jox pay gi, nu teg ko ci loxol murit yi. Sëñ Moustapha Fall ne ko nangul, mu nangu. Waaye xoolal ab murit, sëñ Moustapha murit, ab tubaab mënu koo kar, waaye genn pay la, ñetti at yëpp genn pay la. Suñu fayee murit yi ba noppi, murit yi daal di dajalewaat pay googee, ñëwaat daal di ko tegaat ci loxo sëriñ bi rek, mu tegalaat leen ko, bu weer dee mu présenté waat ko tubaab bi. Murit yi noonu la ñu defee ñetti at yooyu baraay bi yegg. Santaas ñëw nag bëgg a gàllankoor jumaa ji, te Cheikh Fall du ko fekk, si Moustapha Fall du ko fekk. Ñu ne ko nag léegi 1 kilomètre bu nekk dañ ci teg 200 000 francs ca booba jamono. 1 kilomètre bu ne 200 000 francs. Sëñ Moustapha Mbàkke ni teg, xam nga ñoom pour nga santaas leen du yomb, waaye ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te ndigal Sëñ Tuubaa lu ko mën a tax a am baax na. Sëñ Moustapha Fall mu ni bërit bàyyi ni na ma diglu baat bi may wax, bàyyi ni na ma bi saa maam Cheikh Fall toogee, sëñ Moustapha Fall topp ci ne maa nga ci ginnaaw sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Moustapha Fall mu ni bërit ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall, wër leen, jàkkaarlu sëñ Modou Moustapha Mbàkke ne ko nangul loolu tubaab bi wax, nangul. Man Moustapha Fall, li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba, foo mu ni tëral fa ak weñ, dana fa tëral ak weñ. Ne sam sa fa dafa fudd aj loxo yi ni hee amu taa Fall saa doom yi, jërëjëf doom, doomi sëñ Bamba ji, fu mu doomi sëñ nee ji nag fa doonim tey fóor. Moustapha Fall mu ne jërëjëfee doomi sëñ Bamba ji, doom fu mu doon sëñ nee ji nag fa doonim tey fóor. Keroog la saa ba yëkkati way yooyee nag ni yéen yaari Moustapha, yéenay samsu wal xamaru, jóg leen taxaw ni ko taafeer Moustapha al Karama, yaa xàll yoonu saxaar gii, yee raay bi yaa ko tëral, teral nga réew de Tuuba Moustapha al Karama. Keroog la ko bàyyi woy.
Ndax Cheikh Modou moom, Cheikh Modou Fatma moomu nee na sëñ Modou Moustapha fekk na ko yaari yoon fi Cheikh Ibra, benn bi Ndànd la, benn bi Cees la. Bu ci ne daf koy wax nang ma dimbali ba ma liggéey.
Bi ko ñetteel nag njaareem la, waaye boobu sëriñ bi dem na ba noppi. Sëñ Modou Moustapha jëkk a ñëwit, waaye yenduuf sëñ Fallou topp ca, sëñ Basiiru tàkkusaan la fa ñëw. Sëñ Modou Moussa ba mu ñëwee, Cheikh Ibrahima ni ko Cheikh Modou may nettali de, ah sa baay de dem na te ma waaye matalul, waaye mënatu laa gis, wax na la dara? Mu ne ko waaw Fall, wax na, am na lu ma wax de. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ko daf maa wax ne ma jumaa jëm bëgg fa Tuuba naa ko taxawul ba mu taxaw, naa ko dajaleel itam téere yi mu taalifan. Mu ne ko wax nga dëgg, nee na lu wëttoon na jof si, wax nga dëgg, nee na lu wëttoon na jof si, mbaa danga ko man? Mu ne ko Fall, jàpp boo ma jàppalee rek man. Ni ah wax nga dëgg de, danaa la jàppale, danaa la jàppale. Loolu yi Cheikh Madou Fatma nee na toog na sëñ Modou Moustapha waxante ko ak Cheikh Ibra ginnaaw bu sëñ bi demee, boobu tàmbalee gu ñu lii. Sëñ Fall nag ba mu fa ñëwee fanaan na fa yaari guddi. Sëñ Basiiru tàkkusaan la fa ñëw, timis di bëgg a jot, mu bëgg a dem julli ji, fekk Cheikh Ibra ngay préparé la muy, ndax musta nangoo nuyu doomi sëñ Bamba te du daa jiital addiya. Bu fekkee dikk na daf koy dalal fi barab jox ñu di ko toppatoo ci ñam, mu dem toppatoo addiya ji. Bu xeeloo ba noppi mu dikk nuyoo nag joxe addiyam. Ba muy toppatoo loolee nag sëñ Basiiru yàkkamti, mu woolu, mu dëpp dellu si, mu ne ko foo bëggoon a dem julli ji, ñëwal julli fii. Woo Cheikh Madou ne ko ubbil ma gaal gee te jox ma der yi fu ne. Mu ubbi ko, ñetti der nekk ca, mu génne ko. Cheikh Ibra ni ko tàllal, mu tàllal. Mu ne sëñ Basiiru xam nga boobu der? Mu ne ko Faal bii de xaw ma ko. Mu ne ko ah boobu der deru ngénte Modou Moustapha, tegal ne kee teg ne mu ne ko lemmil bi ci des, ne mu lemmi. Mu ne ko boobu it xam nga ko? Sëñ Basiiru ne ko ah Faal man de boobu xaw ma ko. Mu ne ko ah boobu may deru ngénte Modou Fallilu, tegal ne tàllal bi ci des. Mu tàllal ba ci des, mu ne ko boobu mooy sa derum ngénte, lal ko te julli ci te ñaan loo bëgg. Loolu njaareem gii la. Ca ëllëg sa ca yoor yoor Cheikh Ibra ni ah cey Modou Bassirou bari na solo de, romb jaan gi ma fekkoon bi mu fi ñëwee ci tàkkusaan nga xam ne fa la jullee timis ja, ci laa fanaan. Ñëw na ba wër ma, wër na ma fi ñetti yoon te jaarul ci bunt bi. Loolu sama nijaay ma ko wax ni Cheikh Ibra ko génne ci gémmiñam wax ni sëñ Basiiru def na ko. Sëñ Fàllu nag ba muy yeewee ku moom moo fi mujj. Nee na sëriñ bi ne ko toppal toppal ci sa mag te jàppale ko, day dajale ba mu dajaloo mu jox la dem. Cheikh Ibra wax loolu sëñ Fàllu, toppal ci moom, yow ku fi yàgg ngay doon. Am na nag maam ja mu ko waxoon la laa fàtte turu sëñ Fàllu ne nii mbaxe na ma ni ko tifli ko fii mu tifli ko.
Jërëjëf Baye Moustapha Seck Baye Fall, di ko ñaanalaat sëñ Maamu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye it di ziar ak ñaanal bu baax a baax Baye Cheikh Mbaye Yaram mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Xam nga ni lépp rek day gën a wane diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba. Ndax nag ni mu meloon si Serigne Touba, noonu rek la mel si njaboot ak Serigne Touba, ndax wuutewul leen rek Serigne Touba. Dégg naa la fii bés nga ne Mbàkke Mbàkke bi bu ndaw ba sax maanaam wuutalewu kaak Sëñ Tuubaa.
wuutalewu ko sëñ Tuubaa.
Kon moom pas-pasam foofu la toll moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni mu taxawoo kon sëñ Modou Moussa Mbacké, xam naa ni waxtu yi xoj nañu lool, waaye lépp rek tawfeex la ak cant, ndax bu ñuy waxtaan ci moom daanaka sago gi du bari, te it waxtu yi suy demee duñ ko gis. Di ziar bu baax a baax sëñ Fallou Fall moom kon sëñ Amdi Yaasin, di jaarale si ziaram Serigne Modou Fall, ñu ngi koy ziar bu baax bu Jazbul Murid ak soxna Soda Fall. Waaw, ak mboolem daayira bi ñu ngi leen di ziar, soxna Soda Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mu ngoog di ziar bu baax a baax Serigne Mame Mor Mbacké, moom Serigne kon Khadim Mbacké moom Serigne Ibrahima Mbacké. Waaye di ziar bu baax Serigne Galas Mbacké, sunu Serigne, sunu wëllëre, moom ak Serigne Bari Mbacké, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Soxna Seynabou Thiam moom xam naa ni jamono ji mu ngi teewlu. Di borom jotaay bi nag, di borom jotaay bi. Moom moo bokk bu baax Daaru Xuddoos.
Ndeysaan, waaw.
Moom ak mboolem njaboot gi, sëñ Abdou Hakim, sëñ Xaadim Thiam.
Maamam sax ak sëñ Youssoufa Mbow.
Ndeysaan, sëñ
moom ci sëñ Modou Sall moo doon léppam.
Wër na, wër na.
Ba doomam sax moom la ko tuddee, muy sëñ Modou Mbow. Waaye xam nga soxna Aminta Mbow moom itam di ki jur way juram maamam, moom it mi ngi may xamal léegi rek na ma soxna Aminta loolu lañ ko dippe.
Ak wér.
Waaye lépp nag nee na mi ngi ziar itam nag sëñ Bassirou Mbow nga xam mooy xalifa bi.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp ci ziaru soxna Seynabou Thiam, teg ko ci loxol mboolem ñi mu bokkal Mbow ni yëpp nag. Nee na ma tey moom ko sëñ, tey moom sëñ Bassirou ak sëñ Modou Sall.
Ndeysaan, te xam nga moom da cee bokk. Moo tax xéewal yu bari ndeysaan indi na ko fi. Yabal fi sëñ Abdou Hakim ak sëñ Xaadim Thiam, ni ki it sëñ Mamadou Ndongo. Di leen ziar bu baax a baax, di ziar nag rakkam sa soxna Ndey Fari Thiam ca France, di ko ziar bu baax a baax. Si taxawaay bi moom sëñ soxna Seynabou Thiam, borom pas-pas bu rëy. Déggoo sëñ Assane mu ngi naa ma bul fàttee tudd bernde yi mu fi indi. Waaye moom tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla rek. Lii jotaayam la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, sunu borom gën a teg si moom loxo, gën a yokk bëggam si sëriñ bi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar bu baax ku ñuy wax sëñ Cheikh Fall Italie, di ko ñu bàyyi xel bu baax a baax, di waajur si sëriñ Aline Badara Fall mi nekk fii si barab bi. Di ko ziar bu baax sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, di jaajëfal bu baax a baax ni nga ko waxee sëñ Cheikh Mbaye Yaram ak mboolem njaboot gi yëpp rek, di leen jaajëfal bu baax, waaye di ziar bu baax ndax sëriñ Cheikh Jëmb Fall, tey ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal. Xam nga ne sëñ Magey Ñang ak sëñ Omar Doumbouya ñoom it duñu leen fàtte. Ñoom ñoo ñu nekkal foofu ci kër sëriñ bi te ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Waaye ni nga ko waxee sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin, di ko beral nuyoo ak ziar. Waaye suñu wayjur soxna bu sa xulle foofu ci kër sëñ Amdi Yaasin, moom tam di ko beral nuyoo ak ziar ak ñaan. Di ko ñuy taxaw ci ñaan ak yëpp nag, sama borom taxaw ko bu baax te jàppale ko. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan nag sëriñ Amdi Moustapha Ndaw mi nga xam ne moom la Yàlla jiital tey ci njabootu Baye Cheikh Ndaw, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye di ñaanal bu baax sunu maam sëriñ Badara Ndaw, moom xalifa sëñ Babacar Ndaw ca Touba Guy Ndeween, di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom doolu ko fa yàggal. Waaw, sëriñ Assane Ndaw ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp, fàttewuñ kenn. Di ziar bu baax a baax itam waa Thiès, comme ni nga ko waxee, xam nga ne sunu baay Papa Ndaw ñi ngi foofu dañuy bàyyi xel. Soxna Ndiaye moom léegi rek mi ngi yëglu. Waaw, di ko ziar bu baax, di ko jottali sab ziar yow tam ak soxna Yacine ñoom ñëpp, ak sunu bàjjan Aji ñoom ñëpp, sunu maam soxna Mariam Badiane ñoom ñëpp, di leen ziar bu baax foofu ci Thiès ak mboolem njabootu Baye Ibra Cuun Sàmm Naar. Xam nga ne ñoom itam booba la ñu ngi topp jotaay bi, soxna Mbacco Cuun ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, ak sëñ Ibrahima Touré ak njaboot gi yëpp nag, waa kër Baye Baba Ngom, waa kër sëñ Mame Mbaye Lo, fàttewuñ kenn, ba ci kër sëñ Abdoulaye Yaqin, soxna Say Bata, di ko beral nuyoo ak ziar ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp foofu ci Thiès ak Njaareem ak Kaolack ak fépp rek. Fatick bàyyiwuñu fenn, waaye bitim réew daal xam naa ne ñoom moom dañ leen di beral seen ziar bu bopp, lu mel ne Amérique ak Italie, France, fépp rek.
Modou Baye Fall Ndaw.
Moom di leen bàyyi xel bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp nag. Xam naa jotaay bi mel na ni xat na.
Mel na ni nag tey moom soxna maam Fatou ak soxna maam Diarra ñooy seetaan na ndoo.
Waaw, tey moom waaw.
Di leen ziar bu baax a baax. Soxna Maada fàttewuñ ko benn yoon.
Incha Allah.
Di ziar waajur yu baax.
Waaw, sunu waajur, waaw, soxna Mbaye ak moom itam, waaw, di ko ñaanal wér nag. Waaw, ci barke Cheikh Ibrahima. Tubaarkàlla. Kon ndax xam naa
ziar bu baax a baax sëñ Abdallah Baye Fall si wàllu caméra bi ak sëriñ Madieng Si si wàllu caméra bi, sëñ Habib Anne duñ ko fàtte benn yoon, sëñ Habib Mar duñ ko fàtte benn yoon, Masek Diagne ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar sëñ Assane Fall si wàllu réalisation bi, waaye it son bi ki vidéo bi sëriñ Lamine Ndiaye fare woon si. Di leen ziar bu baax a baax nag sëñ Mamour si màggaluk Daaru Xuddoos bi ñu jëm, di ñaan sunu borom defal ñu si ngërëmal sëriñ Modou Moussa Mbacké, te nu dese sunu borom yokk ngërëmam bu baax a baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar mboolem mbokki julliti ak mbokki taalibe yi si taxawu beeg fonk émission bi. Di leen wax ñu ngi leen di invité ñuy suivre sunu page Facebook saa su ne di Jazboul Mouride, www.facebook.com/Jazboul Mouride, J lañ ko bindee, JAZ. Ñu fay dugg bu boobaa lépp lu ñu bindanteex ñun wala lu ñu bëgg a topp rek, incha Allah dinañ ko jot ni mu waree. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, amin.
Yassir lahum.